J'ai toujours continué ma combat. Parce que toujours combat.
Modou, Mo collabore.
Mu réussir 12eelu évasion wam, Baye Modou Fall alias Boy Djiné daal dinañu koy jàppaat ca Tambacounda ba mi ngi jamono ji ca prison camp pénal bu Liberté 6. Ay soxnaam nag daal dinañu si réagir, am lañu ci xamle. Fatoumata di soxna Boy Djiné nee na mbir mi métti na loola, ndaxte Baye Modou nit ku baax la, ndax mooy borom këram, ñuy ànd depuis 7 at te xameewu ko lenn lu dul mbaax ak yërmande. Ba loolu weesoo, mu ne turub Boy Djiné bi métti na loola, ndaxte saa su génnee fu mu romb ñoo ngi koy xoolee rek li nu mel, naan kii mooy soxna Boy Djiné wala borom këram day soppaleku te dara amu si, di lu métti lool la nga xamante ne nii ñoo ngi koy métti lu ba si kanamu Yàlla. Ba tax ñoo ngi ñaan état bu Sénégal ñu bàyyi borom këram gi mu daal di ñibbisiwaat ci njabootam, ndax ñàkk na doomam te gisu ko, ñàkk waajuram bu góor ci gannaawam, di lu métti loo xamante ne nii ñu ngi koy dund. Jabu tamit di xale bu jigéen bu taaru boobee di Gambien, moom mooy ñaareelu Baye Modou Fall alias Boy Djiné. Moom moomee di Jabu nee na rek jot naa sax passé 22 mois en détention provisoire laata ñu koy bàyyi bàyyim dëgganeku mu siiw gannaaw interpellation wam bi ak waaju ñuy gën a wër Sénégal. Gambien bi day jaabante diggante Banjul ak Dakar bu mu nekk jamono ji ngir am ay nouvelle borom këram. Ay ndog-ndog yi nga xamante ne ni nag am na seen diggante yëpp, teewul Jabu mi ngi wéy di gëm borom këram nu raw na mu ko gëmee woon. Moom sax day jéem a setal deru Baye Modou Fall gannaaw ba muy xamle ni Baye Modou bu mu xam bokkul ak bu sénégalais yi xam, gannaaw ba mu ko décrire comme un ange, te mi ngi wëyandi di koy bëgg ngir lu bëri la nga xamante ne ni moo tax xalaatul wan ko gannaaw. Jabu nee na 25 ans la am, maanaam 25 at, di femme d'affaires buy yëngu ci njaayum oto. Ci noonu mu ne nag riisul, waaye mi ngi sant Yàlla. Laata muy xamle ni formation comptabilité la def ba mu amee bac. Ba loolu weesoo, mu ne le 24 février atub 2016 la xamanteek Boy Djiné ci benn supermarché ca Gambie. Boy Djiné di wax ak moom, mu bañ koo faale, di def rek yëfu jigéen. Ba mu jëndee nag ba dem di fay, ñu ne ko Baye Modou nee na dina ko fay, mu ne mu dal di dem, waxul dara. Laata ñuy dajewaat par hasard ba tey Banjul foofee nag, nee na la intéressé woo ci Boy Djiné. Ci noonu ñuy bëggante ba ñu defee nee na weer ak 2 weer ak ay fan yu néew rek, Boy Djiné daal di koy takk, maanaam jël ko soxna. Moom nag nee na ba muy dugg ci sëy bi xamul woon ni Baye Modou Fall mooy Boy Djiné, waaye ba ñu demee defee 2 semaine, comme que gaynde la, di guerrier dëgg, di champion bu mag, waaye itam ku honnête, Boy Djiné daf ko invité resto, ne ko foog nga xam nag ki ngay sëyal, daal di koy wax lépp. Si noonu mu ne laata mu koy expliquer dundam, da koo bëggoon te Yàlla tax, waaye ba mu xamee dundam it dafa jël ay responsabilités am, ne dafay rek nekk si ay jafe-jafe te daf ko war a jàppale, ndaxte Boy Djiné dafa am yaakaar si moom. Ba tax na rek mënula deltu gannaaw te xam na ni am na ay risques ak ay conséquences, waaye daa engagé wu nekk ak moom, soutenir ko, di lu mu mës a def. Ba ñu ko laajee ndax xaalis la toppee Boy Djiné, daaree ne rek moom Jabu ci famille bu aisée la sokkee ko, teel a yor, ba tax na daal mbëggeel képp ko duggal ci Baye Modou Fall mi de. Tey dellu di naan Baye Modou bu mu xam bokkul ak bu sénégalais yi xam, di nit ku bien, di liggéeykat, nit ku noppi, ku ko bëgg loola. Jàmm Jabu nee na rek ba mu marié ak Boy Djiné ba noppi, Sierra Leone sax la ñu dem lune de miel, ba ñuy retourné dañu leen dal di arrêté ndax papier auto ya ñu perdre, mënata leen daal di leen di yóbbu ca poste de police ba. Laata muy leeral ni dañu ko jàppoon ndax dañu ko tuumal wàllum complice jëmale ci borom këram, waaye bépp soxna nee na complice borom këram la, ndaxte soxna ak borom kër wuute na ak frère ak sœur. Ba loolu weesoo, mu ne nag dund na lu métti lool ci kaso gi, donte ku courageuse la, di battante. Jabu nee na borom këram bi deful dara, dañu koy tuumal képp ak la muy métti yëpp. Nee na nag mësula xalaat wàllum tàggoo te rek kii di Boy Djiné xaritam la. Laata muy naan démb si àllarba gi sax, 4 fan ci weeru juillet bi ñu nekk, demoon na seeti ko, waaye nag téléphone la ñu doon waxee, gisante wuñ carrément. Jabu nee na ñaari mbir moo tax Boy Djiné des ci kaso gi: benn bi di mbir mu ñu jugé ba pare, beneen Bi di seen dossier ba ñu leen arrêté woon Tamba, di dossier boo xamante ne ni deful woon du ànd ak borom këram. Tey xam le ni destin wam la nag mënu si woon a ñàkk a jaar, te bu raison du raison ngir mu woon Boy Djiné gannaaw, ndaxte nit ku baax la te amul lenn lu muy rëccu ci mariage am beek Baye Modou Fall, comme na mu ko waxee woon doyen des juges bi ne ko rek rëccuwul leen ci seen sëy. Te bu temps bi deltu woon sax, nee na gannaaw ba 30 fan ci weeru avril atum 2016, moom Diabou day marié waat ak kii di Boy Djiné te du am lenn la mu cay hésité.